Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'info.
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع، فألقت عصاها واستقرت بها النوى.
Rakk nga ci Ibou, nouvelle bi nga ko yëgee naka la la def ak nga wax ñu aussi yaak Ibou kañ ngeen gëj a gisee?
Waaw, Ibou ñoo bokk kër. Nekk sama benn grand boo xamante ne grand bu baax la. Te amul problème. Day kaf, day ree, maanaam tey bëggul sax ñëw toog si kër gi nii. Bu toogee nii rek liggéeyul rek day énervé. Billaay, bu toogee nii si kër gi liggéeyul rek day énervé. Léegi jour vendredi bi ñoo nekkandoo si kër gi, ñoo tëddandoo. Léegi bu ñu yeewoo, Yàlla dafa def suñu tëddi sax ñu dañuy toog si booy ba benn quelques heures bi, ba une heure ba wala 2 heures soog a jaar nii dem tëddi. Léegi vendredi bi ñoo nekkandoo woon. Ñu nag booy yi nekk fii suñ benn grand bu tudd Umar, jaay téléphone. Suñu xëyul nii fa la ñu toog, maanaam kaf ree, wala bu booy ñëwee une deux trois wala ne kaay lañ teg caan. Léegi ci laa ñëwee ma ne ah xaaral ma teg caan comme que booy yëpp ñu ngi fii, te man maa si gën a nekk xale si groupe bi. Maa si gën a nekk xale groupe bi sax, amul xale amul mag. Ñun ñëpp dañoo ñëw ñoo maas, booy xool da ngay foog ne ñun ñëpp a tolloo at. Léegi ci la ñëwee ñu toog, gars yi ne ma ana mbër. Man leen mbër daa mel mu ngi koy ñoom alsaan, ndax ñun bañ nañ ba suñu waa kër dañu ñun duñ toog ñun ñaar. Man leen man dëgg la du ma toog wante du ma dox. Man leen man soo leen ma fekkul suñu kër rek maa ngi ko ñoom alsaan toog. Léegi bu ñu nekkee si place bi toog ak booy di waxtaan ba benn heure bi nii, heure juma bu mu demee ba jot lañ ñëw, ma fay gaz bi, booy ne ma fa nga jëm, man leen ah man est-ce que du ma jàpp julli dem juma. Léegi ci lañ génnee, ma fekk ko ci kër gi, mu ñëw sangu ba set, sol ay yéreem, dem julli ji, ñëwaat toog kër ga ba añ. Bu mu toogee maanaam am na sama benn jabar rak pap moo doon ataaya foofu. Fa la toog ba naan ataaya ñëw, ñu jékki-jékki rek Ibou génn ne ma maa ngi dugg fii ñëw quoi. Xam moom ay mbiram da cee nëbbatu, maanaam du bëgg lii. Man tamit damaa nekk koo xamante ne nit waaw du ma insister si affaire u jàmbur. Léegi nii la demee. Léegi bu mu demee ñu toog fii ñun booy di waxtaan ba benn heure. Manifestation yi tamit sonal nañ torop, suñu kër kenn mënatu faa nekk. Lacrymogène yi Yàlla def am na boo xamante wàccoon na suñu kër. Léegi affaire yi dem ba lii loo xamante ñun ay asthmatique lañ, surtout man daf ma affaire bi sonal ma. Léegi ma sonalee ci laa daw génn dem, mooy dem sama benn kër xarit bu tudd Maas. Ñu fa mooy gàlle bu ma lay wax ni fa la ñu nekk. Léegi bu ñu demee ba foofu toog foofu tamit mënatuñ faa nekk. Ci lañ fa tëmbalee benn, amoon na ay liir ay xale. Ci lañ jëlee xale bi, maanaam yaayam mu ngi yuuxu ne wuy sama doom deena, sama doom deena. Ma ne ko dalal sa doom deewul. Ci lañ ñëwee may gars yi sotti ko ndox ba mu ximmale ko ba mu mun lii. Ma ne ko léegi baal ñu génneewaat ko fi, am benn kër buñ ko ci lañ ko génnee foofu rawale ko beneen kër xale bi. Léegi ñu toog gàlle boobu nag nekk ci kaw di seetaan affaire yi. Di seetaan di seetaan di seetaan ba si yàgg sama benn booy bu tudd Maas ci la ñëwee ne ma ah jibi seen kër de Ay côté maanaam 21 heures yooyu rek. Gars yi daa mel ñu ngi dugg di génn. Ma ne luy loolu? Ma ne ah, xam naa du dara. Waaw, man la xam naa du dara. Léegi bureau bi bëri torop nag, bureau bi bëri torop. Léegi ñun fuñ taxaw noonu da ngay seen maanaam kër gi, maanaam affaire bi da lay jege daal. Léegi nit ñi ñuy dugg rek, nit ñi di dugg. Maas ma ñëwaat ne Maas, ah, fii de daa am na lu fa xew. Ci la déggee gars yi ne di yuuxu. Man leen ah, gars yi lan la ñu war a yuuxu? Yàlla xam ne buntu kër gi jaaruma ci étage bi, damaa tëb. Billaay wallaay, damaa tëb daw. Ñëw ba suñu kër. Ma ñëw, gars yi ne ma Ibou dem na. Man leen luy loolu, luy Ibou dem na? Ñu ne ah, Ibou dem na. Ndax am na ko fi ñëw léegi annoncé Ibou dem na. Man leen Ibou dem na. Man leen xaaral, léegi dinaa am lu ma lu si leer. Ci laa dawaatee génn kër gi yëpp ànd ak dal. Ñëw si sama gars yi, ñëwaat booy, man leen ah, xam naa gars yi de fekkee lu ñu wax dëgg la. Yàlla de def na lu gën. Ñu ne ma lan la, lan la, lan la? Man leen ah, damaa dugg gaal léegi, man ak Maas ñoo nekkoon ci kaw ligne bi. Ñu ne ma daa mel ni Ibou da doon dem bal, xaw ma ñu dóor ko bal si faar, maanaam si ginnaaw. Man ñu ne ma ah, man leen ñu ne loolu est-ce que wóor na? Li am sama beneen booy ñëw boo xamante ne Ablaye la tudd, mu ne ma ah, lii de du dëgg, Ibou deewul. Léegi ci lañ ne ku yor crédit. Léegi am booy ku yor crédit, ma jox leen numéro Ibou. Gars yi di woote, di woote, di woote. Léegi gars yi ñu ngi wax mu ngi en communication. Mujj bi man leen nekkul communiqué, maanaam appel yi bu bëree rek. Bu dajee da ngay dañ lay wax mu ngi communiqué, fekk communiqué wul. Li Yàlla ndekete téléphone bi am na sama benn rakku papa bu nekk fii, benn tons. Moom la téléphone bi fa la ko bàyyi woon. Kooku tamit xelam dalul, moo tax mënul jël téléphone bi. Léegi téléphone bi da kaa teg ci kër gi rek, si benn néeg, am fu mu nekk, mu bàyyi ko foofu. Léegi affaire bi dem nag, muy booy affaire yi sonal na leen torop tamit. Maanaam kumpa la tamit. Nit duñ ñëw ne rey nañ ko rek nga ne ax garaaw deewul. Léegi ci laa ñëwee duggaat mooy sama gàlle benn mooy fu ñuy fréquenté. Fekk foofu ku tudd Alsaan. Alsaan Jonn ñooy ànd, mu ngi sama ginnaaw. Ma ñëw ma ne ko frère, ba mu ne man na, ma ne ko duggal WhatsApp ndax connaissance Ibou ñu mu xam ñëpp presque xam nga leen. Waaw, man Yàlla daa def yaroo ma fi, daara laa nekkoon. Moom tamit daara la nekkoon. Léegi Alsaan ne ma xaaral. Léegi Alsaan ci la duggee la WhatsApp. Estet bu mu njëkk a dajal ci la dugg. Di dem di dem di dem ba ñëw si benn vidéo boo xamante ne ku tëdd dalaa ku ñu rey. Mu patienté bàyyi affaire bi ñëw rek mu ne wuy sama nday, Ibou dem na, moom la.
Moom noonu ngeen xamee ni moom moo faatu.
Nii lañ xamee ni Ibou rey na. Ndeket Ibou rey nañ ko depuis 4 heures. Maanaam sama papa Lamsaar la féetee woon. Léegi Lamsaar boobu ndekete ñooñu dugal nañ ko depuis 4 heures. Léegi ñun nag kenn duggul WhatsApp ndax manifestation doo mën a dugg dara. Doo mën a dugg fenn si réseau yi. Maanaam réseau yi gars yi jàpp nañ ko tëj. Doo xam dara. Connexion du dox, wifi rek mooy dox. Léegi Alsaan bu mu duggee ne wuy sama ndey moom la. Ci lañ dëkk maanaam suñ ñun ñëpp maanaam suñu yaram yi ci la bàyyeeku.
Ci ngeen yëgee ni Alsaan moom moo faatu.
Waaw. Ibou ci lañ yëgeen Ibou moo faatu.
Moo faatu, waaw.
Waaw.
D'accord. Manifestation yi fii da ngeen fiy sonn de yéen.
Waaw, sonn nañ torop jour bu ñaari jours yu mujj yi sonn nañ torop. Ndax gars yi attaqué nañ booy attaqué boo xamante ne yéeme na torop, ndax dañoo jógee ci kaw pont bi. Péage bi lañ jógee wàcc attaqué booy ba fii. Mujj bi nag ñu jël koñ bi moom ko nag. Moom ko ñu ngi fii par trois personnes, trois personnes fii, trois personnes fii, trois personnes yi. Jàkkaarloog booy nag di ko defanteeg ñoom.
Macha Allah. Lan ngay dénk état?
Ah, état moom mënuñu leen wax dara ndax dëkk bi dafa nekk loo xamante ne dafa yéeme te dafa tëradi. Tey da ngay wax benn wax bu ndaw, nga xëy rek yaa ngi tëdd xamoo lu xew, kenn yëgoo tinoo. Gars yi ne la jékki-jékki la ne la tay jugal, doo xam lan la la waxee jugal, da ngay dem force mënoo ci dara.
Macha Allah.
Yëkkati si yëkkati woo xamante bi yomb. Fan yi passé dañ fi jàpp benn booy boo xamante ne si koñ bi la dëkk. Te dañ kaa tuumal. Dañoo ñëw ne si manifestation yi gis nañ ko.
Macha Allah, macha Allah.
Ñëw yóbbu ko, quatre jeunes ñoo ko jël si yóbbu ko. Loolu tamit état kay ñu wax jeunes yi yu dee si ligne bi dafa bëri torop.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi leen di masawu bu baax.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Nii la mënoon demee rek.
Jërëjëf.
Ok.
Ba léegi ñu ngi Pikine ci kër Ibou. Ki ñu toogal nii nag moom bokk na ci xaritu Ibou yi. Yaram, ñu ngi lay nuyu, di la masawu, di la jaale, di la laaj rek Ibou moom ban façon nit la woon?
Ah, Ibou de moom, waaw, ginnaaw loolu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi ñëw, mbokkum téléspectateur yëpp. Ku si nekk maa lay jox sa wàccuwaay. Mais Ibou moom, wax dëgg fa Yàlla, lu ma wax rek, Am na leneen lu des ak leneen leneen. Ibou moom mun naa bind si moom livre. Ndax Ibou dafa nekkoon benn ami boo xamante ne mooy loolu quoi, billaahi. Dafa nekkoon nit ku baax, am yëg-yëg ba si xale yu ndaw yi. Ibou ku mu gis dalay boole boppam.
Ndeysaan.
Wër na Yàlla. Te nag ah doon na luñ metti de, wax dëgg fa Yàlla, ndax séntu wuñ ko woon fii quoi. Waaw.
Moom ban bés ngeen mës a kan ngeen mës a gisee, gëj a gisee yéen ñaar?
Jour bi muy gaañu, jour bu muy gaañu romb na woon noonu ba ñëw sama benn copain di mbalaganteeg moom. Te xam nga dañoo nekkoon si préparation combat. Mooy loolu. Te muy ñëw nag mu ne instant entraînement laa jëm nii. Mu ne ko ah waaw baax na, ba sama boy bi di ko mbala naan ko waaye sa sëñ bi de gaañ instant ndel la wax nga watu koog yooyu noonu. Man ko boy bàyyil Ibou da nga ko sonal, xam nga. Mooy loolu, mu nekk nit ku baax billaahi, ku oyof sax. Mu pare kon ne dem.
Da doon bëri moom kon.
Waaw, mbër la. Da doon dem entraînement, léegi si la kii benn bal si la ko gars yi dóor bal.
Ah kon moom bokkul woon ci manifestation mais da doon dem.
Non, manifesté wul, demul fenn. Si bali la, si entraînement la jógee ñëw, gars yi dóor ko bal.
Loolu la nattu la moom. Waaw.
Métti la trop. Lu ñu métti sax billaahi. Ndax
Yéen waaw, naka ngeen yëgee nouvelle bi yéen?
Non, nouvelle bi man dama ñëwoon. Day fekk jour boobu xam nga affaire dafa métti woon fii nii. Ñu ngi doon manifesté wu, mooy loolu. Ma demoon suñu kër nag. Si laa kii ay côté 22 heures 23 heures daal côté boobu. Léegi ma ñëw gis gars yi di am ñuy yuuxoo ak yooyu noonu. Fekk ma am sama benn doom bàjjan bu fi ñëwoon ak keneen. Léegi ñu pare sama ñoom papa di leen gunge, ma àndaale si nag. Léegi di dem dégg gars yi yuuxu, ma gis sama benn boy ne ko lan la. Mu ne ma Ibou lañ dem kii, li Ibou lañ tàggee fii. Mu ne ko Ibou ban? Mu ne ma Ibou mii. Léegi ma yenu sama bopp. Es boobu feebar naa, Yàlla xam na ko. Ma xam ne tamit ah mbiru Yàlla la. Mooy loolu. Ma xaw a xama rek mooy loolu, ma nekk nit koo xamante ne tamit damay tey quoi. Ndax dégg naa ñu wax loolu rek, ma ne xaaral. Non, lii est-ce que dëgg la? Ma insister sama téléphone. May woote di woote. Ma woote naa lu bari. Mooy loolu di jot ay ñu ne ma daa occupé, ñi naa ma mi ngi communiqué yooyu noonu. Ma ne ah affaire yi commencé na mën a doon dëgg de. Ma dem tëdd suñu kër. Mënatuma jóg, ma feebar. Si laa solee sama pil nag. Affaire yi jàmm ma liw si sama yaram tàng. Billaay si la ma benn boy wooye ne ma non dëgg la de, si laa gisee statut nag. Gars yi commencé ko dugal ak yooyu noonu. Si la ma affaire yi touché vraiment billaay.
Mu doon lu métti si yéen ñi ànd ak moom.
Trop sax, wër na Yàlla. Loo xam ne tamit si jour bi muy gaañ, jour boobu lañ mujjee gisante. Ndax mi ma romb ay ngoon. Ay asof la, dafa julli ji jumaa ñëw. Bi mu julli jee jumaa ñëw romb ñu fii si benn suñu benn grand buy jaay téléphone fii. Mu romb ñu taxaw noonu, booy di mbalagante mu kon ne dem. Bi mu demee nag si mi jàllaa bi mu naan day dem entraînement. Boobu après si laa toogee na man ndax de affaire bi teel na am, mais guddi gi laa ko yëg. Waaw.
Lan ngeen di wax état?
Ah état daal lenn la lañ koy ñaan. Instant yi pour ñu gaaw a jot suñu koor tamit, te affaire bi dina nekk loo xam ne dinañ ko topp. Ndax tamit ñun Ibou nit la ak nu mu munti demee, dafa bokk si ñun quoi. Mooy loolu, dafa nekk loo xam ne duñ ko bàyyi. Loolu mooy wax, dinañ ko topp mag incha allah. Waaw.
Macha allah, ñu ngi leen di masaw bu baax. Jërëjëf.
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'info.